Audu billahi alalim min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki seetaan xadis du jour, dellu siwaat nanu di àndaat ak yéen ci beneen xadis. Xadisu tey bi, mbokk yi, day wax ci boo seetee ku feebar, lan nga koy ñaanal. Ku ne ci nun dana am ku feebar ku ko jege. Benn mi ngi ci kër geeg yow, wala dafa feebar nga dem seeti ko. Pour wan la ne sunub yenente bàyyiwul dara, lépp la nu jàngal. Ba ci boo demee seeti ku feebar, teggin ya nga koy seetee, da ngay nekkee ak moom, lépp lañ la jàngal. Léegi nag boo seetee ku feebar, jàngal ko ñaan gii, budul feebar bi koy yóbbu alaxira dana jóg, Yàlla dana ko saafara. Bari na koo xam ne nii ñaan doo nga tee mu jóg hôpital, waaye lépp faj def nañ ko. Médecin yi aay, professeur yi gën a aay, lu ne defal nañ ko ko, mënul jóg. Ñaan doo nga ko téye, buñ koy ñaanal muy jóg. Yenent bi nag mi ngi ñuy jàngal boo seetee ku feebar gan ñaan nga koy ñaanal. Abdullah ibn Abbas radiallahu anhuma moo nettali xadis bi, Abu Dawud ak Tirmidi yëpp solo nañu ko, Ibn Hibbaan ak Xaakim, mu nekk xadis bu wér. Yenent bi ne: man aada maridan lam yaxdur ajaluhu fa qaala indahu sab'a marratin asalu llah alazim rabbal arshi alazim an yashfika illa afaahu llahu min dalika almarad. Képp ku seeti ku feebar koo xam ne àppam jotagul, àppam jotagul, nga jàng baat yi juróom-ñaari yoon, sept fois, mu ne lu dul ne Yàlla dana ko yëkkati ca saasa wala balaa yàgg dara ca feebar boobu mu tëdd. Baat yi mooy lan? Da nga wax ne maa ngi ñaan Yàlla mu màgg mi, borom aras gu màgg gi, mu saafara la. Loolu lay tekki ci wolof. Asalullah alazimi wala asalullah alazima, azima, asalullah alazima, ok, rabbal arshil azimi an yashfika. Baat yooyu la, guddul, neex naa man. Asalullah alazima rabbal arshil azimi an yashfika. Nga wax ko, waxaat ko, waxaat ko, waxaat ko ba muy sept fois. Ma baamtuwaat ko: asalullah al azima, asalullah al azima rabbal arshil azimi, rabbal arshil azimi an yashfika. Ma baamtuwaat ko: asalullah al azima rabbal arshil azimi an yashfika. Yonent bi nee na doo ko wax mukk illaa afaahu llahu min dalika al marad, lu dul Yàlla jàmmal na ko, wéral ko ca boobale feebar. Ma fàttaliwaat li ma waxoon léegi ci ginnaaw. Bari na koo xam ne ñaan dong nga tee mu jug ci feebaram, waaye lu dooni garab naan na ko, lu dooni pikiir pikiir nañ ko ko, lu dooni sirop, bu dee comprimé ki sirop ki, lu mu jël na lépp, waaye allahuma dong nga des. Léegi na feebar lu mu màgg-màgg, Yàlla mi tegaate feebar a ko gën a màgg. Nga ne maa ngi ñaan Yàlla mu màgg mi, borom aras gu màgg gi, maa ngi koy ñaan mu saafara la. Yonent bi nee na képp ku àppam jotul, ku àppam jotul, ku àppam jot nag moom feebaru dee moom dara mënu koo saafara lu dul dee. Waaw, feebar boo xam ne dee moo cay topp, dara mënu koo saafara lu dul faatu. Waaye koo xam ne sa àpp jotul, ñu seet si la nga feebar, ñu jàngal la ñaan gi juróom-ñaari yoon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na da nga jóg ca feebar boobu noonu nga xam ne moom moo la dal. Waaw, Da nga jóg ca feebar boobu nga xam ne moo la dal. Su ko defee kon mi ngi noonu, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Yal na Yàlla saafara ñi nga xam ne ñoo feebar ñëpp. Lii la leen indiloon ci xaddisu tey bi, ba ëllëg ak jàmm ci beneen xaddis. Wasalaam.